Ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi Jamono TV. Su ko defee ñu jukki bopp xibaar yi nga xam ne xëy na fi fës, dana ñëw ci biir xibaar yi. Ginnaaw nag ab coow judd na ci wàllum suuf fii ci réewum Gambie. Moom nag ab waay bu yoo ci buntu jori mbenn dëkk muy seeti woowule fànn di Moussa Darame mi nga xam daal dafa biral ne nguur gi am na ci yenn ci suuf yoo xam ne daal jébbal na ko yenn ci ay jëwrin, ba loolu waral na Madi Jobarteh tey ji nag yenn ci yàbbi biral ca mbir ya. Xibaar bu ñu mel niskis des nañ ko yaatal, dana ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne aju na ci KMC. KMC gile yéene neen ab bataaxal boo xam ne bataaxal boobu lañ fa dëxëñ moo di ne am na ci ñenn ñi nga xam ne daal ñu ngi mbuuboo ne den am trade license, te nag nañ ko amee xëtt na wàllum sata ak luwa. Fës na ci Standard Newspaper. Niskis des nañ yaatal boobule xibaar, dina ñëw ci biir xibaar yi. Bu dee ci wàllum at la moom Baylo nekkoon kenn koo xam ne jege ñaale njiit mi fi nekkoon di Yahya Jammeh. Yéen kaay bi di audio ci Standard Newspaper mu ñoo xamal ne góor gi dinañ ko teewal foofee ca jamani fa mbaxane doone benn mu taw ci tumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko duj ci ndoddam. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar, su ko defee ngeen teewlu taaxirlu su bàkk bi daanoo mu tabal ñu ci yaatal gi ak firin fàcc gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono bàkku ba jëm na fii ci Jamono TV, comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen ci bile jotaayam atum xibaar te méngoog 21 fan ci weerum april atum 2022, alxames la tombel. Fañ ko njëkkee ci biir xibaar yi, comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen ci bile jotaayam atum xibaar, fañ koy tàmbalee ci kàddu ba moom buntu joorin benn dénk mooy seetu nguuru ndaw ndawaani fii ci même réew ak wàllum suuf, Moussa Darame noonu lay uyoo. Ginnaaw nag am na ab xibaar boo xam ne daal ña ngi koy ruumandaat ci buntu xarala yi di biral ne am na ci yenn ci ay jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci réewum Gambie, dañ jël ay suuf dal leen ko jagleel pour nag ñu mën fay tabax seeni makkaan. Lii nag ba mu xewee Kër Fatou def nañ seen kéem tolluwaay kattan pour jokkoo ak jëwriñ bi. Jëwriñ bi nag dëggal na ne xibaar bu ñu mel xibaar bu dëggu la. Ginnaaw nag ministre Dramé sax dafa dëggal ne dafa jàpp ne ayut pour nag suuf ñoom jëwriñ yi war nañ koy am comme yeneen i doomu juddu réew mi lañ koy amee fii ci même réew. Naka noonu ba tey kayit yëglekaay bi di uyoo ci Kër Fatou mu ngi ñoo xamal ne ñi nga xam ne daal ñoom leen jël suuf soosu jëbbal leen ko fii ci réewum Gambie, bokk na ca docteur Ahmadou Lamine Samate mi nga xam ne moom leen dénk mooy seetu fànn bu wérgu yaram. Naka noonu moom Fatou Kinte moom leen dénk mooy seetu fànn tuur tànk yi nekk ci réew mi ak wàllum jigéen ñi. Naka noonu Bakary Waay Badji moom nag leen dénk mooy seetu fànnum tàggat yaram. Naka noonu Ibrahima Silla mooy jëwriñ benn dénk mooy seetu wàllum buntu jokko ak jokkalante ak wàllum tasum xibaar fii ci même réew. Dawda Jallow moom leen dénk minister of agriculture, maanaam daal buntu jëwriñ boo xam ne moom leen dénk fan nag buntu mbay mi. Naka noonu wala Dawda Jallow moom leen nekk justice minister bi, maanaam daal fàllum mbiram atte. Naka noonu Ami Fabre moom leen dénk agriculture, muy buntu jëwriñ boo xam ne daal mooy seetu mbiram mbay mi fii ci même réew. Claudina Cole moom leen dénk mooy seetu wàllam nag buntu ñàng ndiggu doom gi fii ci réewum Gambie. Ginnaaw nag moom ministre Dramé dafa dëggal ne ñii dañ leen jébbal ay suuf yoo xam daal dinañ ko moom foofee ca diwaanu Brufut. Xibaar bi nag ba mu wasaaroo ci buntu xarala yi, gis na nag moom jëriñ bi génn na dëggal ne bile xibaar doon na akum dëgg ne ñooñu suuf soosu nguur moo leen ko jagleel. Moom nag ministre Dramé moo dëggal yële kaddu. Li nag ba mu xewee gis na nag Madi Jobarteh, Madi bokk ci ñenn ñoo xam ne nekk na ab activiste, maanaam daal dafa xeex ak yelleefu doomu aadama. Dafa jàpp ne sax buntu jëwriñ boobu di uyoo ci Moussa Darame lam addu ne nag ñooñu am neen àq ak yelleef pour am suuf fii ci réewum Gambie, teguñ ko fenn te nag den xëtt wàllum sata ak luwa. Ba tey nag moom mu ngay gën a continuer di addu ci ay kaddu. Madi Jobarteh sax dafa dëggal ne booy xool na Moussa Darame addu ne nag booy xool Massi Ibrahima Silla gi ak Dawda Jallow den addoo ne seen suuf Yaya Jammeh daf ko nangu xoon ci jamono bi nga xam ne mu ngi doon jiite boppam xilaaf ak réewum Gambie. Madi nag dafa dàqlu wile kaddu ne nag xalaat bi nga xam ne Moussa Darame daf ko addu, xalaat bi xel manees ko wut ko mën a ngëb. La tax nag moo yëkkati kaddu dal di ko biral ne nag booy xool jamono bi nga xam ne daal Yahya Jammeh mu ngi doon jiite boppam xilaaf ak mim réew, Moom Ibrahima Silla nekkutoon jëwrin, Dawda Jallow nekkutoon jëwrin, te nag Moussa Dramé bu dëkkee dafa bu jógee wane nag ñooñu seen suuf dañ ko nangoon ci année bi nga xam ne daal nag nekkul nag naka suru noonu wala nag teguñ ko ci wàllum sata ak luwa. Loolu nag dafa jàpp ne wax joo xam ne la teguwul fenn. Te noonu moom Madi sax jaar na fa dal di pëtaxlu ne nag dafa jot pour Moussa Dramé mi ñu dàq ko pour nag boppam xilaafa gi nga xam daal ñu ngi ko dénk fii ci même réew mu génn fa. Li tax nag Madi wax lile ne nag boo xool buntu jëwriñ benn dénk mooy seetu wàllum suuf ak nguuru ndawaan yi nekk ci réewum Gambie, deram daal gàkk na lool ci corruption, maanaam daal ngeer yu jéggi dayo yi nga xam ne daal buntu jëwriñ bi toujours daf ko dee biral. Naka noonu moom Madi mu ngay gën a continuer di àddu ci ay kàddum ne nag booy xool jëwriñ yi ñoom war nañuy bàyyi seen xel ci anim bi nga xam ne noonu la nekk di doxee, ndax nag bu nekkee ne nag ñoom dañ leen tànn, tànn leen taxul ñu gën nit ñi, tànn leen taxul nag lu waay neex def fii ci même réew. Naam nag Madi sax dem na ba àddu ne booy xool am na ci ñenn ñu nga xam daal ñu ngi fii ci réewam Gambie depuis nag bañ juddoo ba saas Yàlla tey amuñ benn kër, waaye nag buntu jëwriñ yooyu payoor yi nga xam daal dañ leen ko def fay weer bu dee, seen koom-koom yooyu noonu dof na, te nag mënees nañ si am akum kër. Ba lii waral na moom nag Madi dafa jàpp ne daal jamono bi année bi nga xam ne noonu la Moussa Dramé àddoone suuf soosu dañ ko jébbal jox ko yenn ci ay jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi fii ci réewum Gambie. Loolee xel mënul ko mën a ngëb, te biral na ne buntu jëwriñ bi daal la war moo dina ñu dàq ko fii ci même réew, ndaxte nañu ngay jël ala réew mi di ko caxat caxatee, di ko def jëfin joo xam ne naka suru noonu. Yooyu le kaddu du kaddu Modou Lamine Sène ko ko fasal. Madi Jobarteh noonu lay uyo ginnaaw na tey ji moo dal Moussa Dramé di buntu jëwriñ bi nga xam ne moom leen dénk muy seet wàllum suuf fii ci même réew. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñuy seeti ci fànn biir réewum Gambie ci nag wàllum KMC. Ginnaaw na KMC tey nag am na bataaxal boo xam ne génne neen ko. Bataaxal bi nag ñañ ko génne xel mooy ñi nga xam ne dañ dee mbuboo turu KMC di am ab trade licence, maanaam daal ñoo xam ne ci fànnab jula, fànnab jënd ak jaay moom la ñu yëngatu, di am ne nag di wax ne am leen kër yoo xam ne kër yooyu mënees na leen a mën a dooleel pour nag ñuy yëngatu ci fànnab bi jënd ak jaay fii ci réewum Gambie. Ginnaaw nag KMC dëggal na ne ñi nga xam ne daal ñoo koy def di ci tabal seeni loxo, te nag nañ koy defee xët na wàllum sarta ak luwa, ña ngi leen ay dànkaafu pour nag lu ñu mel lël ñu des koo dakkal ca lam gën a gawee balaay ay daan di tegu seeni ndoddu, comme na ko yéenekaay bi xëyee tatan mooy uyo ci Standard Newspaper. Yéenekaay bi sax mu ñoo xamal ne ñoom KMC dafa am yenn ci loi yi nga xam ne moom leen di sukkandiku pour am doomu aadama am trade licence. La ca mel ni mayo bi war na koy xaatim, maanaam daal war na koy sign. Naka noonu war nañuy amal lëkkaloo seen diggante ak aji banque wala GT Bank wala Mega Bank. Bu weesoo lii, képp koo xam daal dafa jël ab licence trade amale ko moomale ko boppam ci année boo xam daal xët na sat ak lu waa KMC, lii dañ koo daxalu, te nag soññi na ñi nga xam daal ñoo see tabal seeni loxo pour nag loolee ñu des koo dakkal ca lam gën a gaawee. Standard Newspaper ñoo xëy dal di dëxëñ bi lay xibaar. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñu seetaat ci fan na mim réew, wàllum atte. Ginnaaw nag ab waay bu yoo ci Baylo, Baylo nag nekkoon kenn koo xam ne jege ñaaleb njiit mi fi nekkoon di Yahya Jammeh. Ginnaaw nag Baylo moomee dañ ko tuumaal crimes against humanity, maanaam daal métital doomu aadama not ko, def ko jëfin joo xam daal naka sulu noonu. Yéen kaay bi di oyo ci Standard Newspaper mu ñoo xamal ne Baylo dinañ ko teewal fa mbaxana doone benn ndikki ni weerum april tàmbali ko ci 25 atum 2022. Ka dëggal bi le xibaar di nag Yaya Sonko. Yaya Sonko nekk kenn koo xam ne ab human rights activist la, maanaam daal dafa xeex, daf day xeex ak ak yelleefu doomu aadama. Moom sax mu nga foofee ba diwaanu Jamani. Ginnaaw nag dafa biral ne jot na xibaar bu wér ne Baylo nguuru Jamani teg nañ ko loxo, te nag dinañ ko teewal yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Fàttali leen, Baylo lañ ko tuumaal bokk na ci atum 2005 am na ci yenn ci ay migrants yi nga xam ne dañ tukkee koon ci yenn ci dëkk ci Afrique sowu jant, ñëwoon fii ci même réew ba ñooñu am na ñi nga xam ne daal dañ leen ci faatoon. Te Baylo mii, yéen kaay bi mu ngi ñoo xamal ne deram daal gàkk na lool ci wowule mbir. Leneen li nga xam ne tamit dañ ko ko tuumaal muy faatu bakkan dem si Yàlla Deyda Hydara mi nga xam ne daal dafa faatoon ci atum 2004 fii ci même réew. Baylo mi tamit bokkoon na ci ñoo xam ne daal wax nañ ne tabal na loxom ci faatu bakkan dem si Yàlla Deyda Hydara ak Dawda Nyassi ak Ousmane Silla, ñi nga xam daal den dëdd woon fii ci réewum Gambie. Te nag Baylo mi laale na ca mbir ya. Jamono bi nag dinañ ko teewal fa mbaxana nekk benn ci 25 ci weerum april atum 2022, comme na ko yéen kaay bi xëyee fasal, mooy oyo ci Standard News.
Xam naa lu ñu mel dinañ ko gën a topp ak yéen, lépp loo xam ne daal ruuse na ci boobule atte bu ñuy toppandi ci Jamono TV, dinañ leen ko gën a yaatalal ndéeb sob na Yàlla. Bu ñu bàyyi ko ci boobule xibaar, ñu xusi ci leneen, ci beneen xibaar ci fànn mim réew, seetaan leneen loo li nga xam ne fës na ci kéeti yëglekaay yi. Beneen i atte, ab waay buy oyo ci Alpha Yaya Souare, moom nag ab Guinéen la, maanaam daal doomu juddu réew Guinée la. Dañ ko teewal foofee ci Kanifing Magistrate Court, muy këru attekaay bi nga xam ne mu ngi foofee ci Kanifing. Góor gi nag lañ ko tumal mooy nag dafa dóor ab police officer, dóor ko ab kurfeñ ci bët, ci gémmiñam gi, ba police officer boobu jot naa am akom gaañu gaañu. Ki nga xam ne sax mooy police officer boobu na mooy uyoo Moussa Badji, noonu lay uyoo. Ginnaaw nag moom waa ji la di uyoo ci Alpha Yaya Souare, la sabab lu mu def mbiri, ndaxte nag dafa demoon ci ab kër foofee ca Fajara. Ginnaaw nag ba mu demee ci kër gi, dafa am bagage yi nga xam ne daal da ko fa bàyyi. Ci noonu la génn. Ba mu génn nag, ci la xelam wëlbatikuwaat ne am na bagage yi nga xam ne jot na ko bàyyi ci kër ga foofee ca Fajara. Ci la wuññeeku. Ba mu wuññeeku nag, ci la wax ne nag lépp loo xam ne nekkoon na ci akum jumtukaayam yi nga xam ne ba na ko ci kër boobu, lépp loo xam ne daal daf ci manqué, kenn du génn ci boobule kër. Lii nag moo waraloon ngiro bi ak ŋaayo bi tàmbalee am ci diggante moom Yaya Souare ak ñi nga xam daal ñu ngi woon ci boobule kër. Lii waral na ba mu xewee, woy takk der yi demoon fa pour nag sotti am ndox mu sedd ca coo loolee. Moom nag Moussa Ba, ki nga xam ne mooy waajale di oyo ci Alpha Yaya Souare, ci la jël ab loxom daal dal di dóor kurfañ Moussa Badji, boo kookee jot naa am akum gaañu gaañu. Ci jamono bi may addu ngeen di teewlu, góor googe sax di oyo ci nag Alpha Yaya Souare, duñ nañ ko ab daan, dina jukki lu tolloog ci 10,000 ci wàllum koom yi nga xam ne daal dina ko war a fay fii ci réewam Gambie. Naka noonu tey am na daan yi nga xam ne jël nañ ko teg ko ci ndoddam, ginnaaw nag lañ ko tumal mooy métital ab police officer. Kon mbokk yi, lii leen façon yéene pour yegge leen ko tey ci li nga xam ne jot na fi ruse ci wàllum xibaar. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo nekkoon ci addu kaay bi. Yàlla am na jàmm, kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee, yeneen ko yendoo dal di ko fanaanoo door daje bi ndikki ne ëllëg ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf, wasalaam, ñu yendoog jàmm.